Maaleykum ami internet de la 2A Sénégal TV, ñu dikkati ak yéen ci xibaar yi. Tey nag ñu xëy ab xibaar ba nga xam ne nii ma nga wàcc ca Tamba, ñu ñuy xamal nag ñaari gaal yi nga xam ne nii ñoo riir ca biir ndox ma. Ñu ñuy xamal ne que gaal ya nag ña nga def ci lu tollook 115 nit. Waaye tamit ña ngi xamal ne que gaal ga ña ca nekkoon ña ngi bàyyeekoo ci ay village yi nga xam ne nii wuute, la ca mel ni commune de Bantanani, la ca mel ni Jànqe, la ca mel ni Mbaqa yi nga xam ne nii ña nga nekk ca département wu Goudiry. Waaye la ca métti rek mooy Barça barsàq bi, ndaw ña jang cay ñàkk seeni bakkan ca melokaan wu gën a métti. Waaye ca weneen wet ba tamit, ki nga xam ne nii mooy le gouverneur de Saint-Louis, ñu koy wax Alhassane Sall, moom nag ma nga taxaw temb xeex li nga xam ne nii mooy immigration, ba tax ma nga taxawal li ñuy wax ab comité régional et départemental boo xam ne nii li ko tax a jóg mooy xeex li nga xam ne nii mooy immigration ca région Saint-Louis. Ci langum politique ga nag, climat ba ma ngay gën di bax baxi gannaaw législative ya ñu jëm. Ki nga xam ne nii nag mooy Macky Sall dellu si waat na nekk ca bopp la ñuy wax coalition Takku Wallu Sénégal, gannaaw ba nag nga xam ne nii Abdoulaye Wade moo nekkoon ca bopp ba. Ki nga xam ne nag mooy Fadel Barro, mu nekk cofondateur de Y'en a marre, ma ngay wone ab réertéem ca situation boobulee, ndaxte ma ngi ñuy xamal nag ki nga xam ne nii mooy Macky Sall, gannaaw jiiñ yañ ko fay jiiñ yépp ci luubal moom ak gouvernement am, su delluwaat fee pour am fit ne day taxaw ci langum politique gi ci législative yi, xel day xaw a jaxasoo tuuti ci ñi nga xam ne nii ñooy Sénégalais yi. Waaye la ca gën a doy waar, ma ngi koy xamle nag ne que kenn du responsable ca situation boobule ku dul ki nga xam ne nii mooy Macky Sall, waaye tamit ki nga xam ne nii mooy le président Ousmane Sonko, ki nga xam ne moo nekk le président du PASTEF. Beneen xibaar buy wane ñàkk demu ki nga xam ne nii mooy le président Bassirou Diomaye Faye ca fële ñuy wax sommet de la francophonie ba ñuy amal ca France at bu nekk. Waaye ñu ngi xamal nag ci première fois ab état Sénégal ñàkk a teewee li nga xam ne ni mooy événement boobu noonu nga xam ne day am fële ca France. Waaye tamit ña ngay xamal nag naka ñàkk dem boobu noonu dina am lu mu wàññi ci li nga xam ne nii mooy diplomatie wu régime bi nga xam ne nii ñoo fi